Le grand journaliste Pape Ousmane Cissé, ñu ngi leen di nuyu.
Le petit. Yàlla ñu ngi lay fay bu baax, imam.
Jël nuyoo bi teg ko sa loxo nga jotalal ñu ko borom kër gi. Nuyoo bi boo gisee mu xaw a gudd sax mooy géej guñ fi xaw a géej.
Dëgg la.
Di nuyu internet yi yëpp, moo xam ne nekk biir Sénégal la wala yi ko jéggi dem ba bitim réew.
Biti réew, dëgg la.
Di ñaan Yàlla lépp luñ fi wax rek Yàlla na nekk luy jariñ askan wi yëpp, rawatina nag askan wi nga xamante ni dañ leen di wettalikoo.
Amin yaa rabbi. Amin yaa rabbi.
Pape Ousmane, xam naa lii may wax xam nga ko bu baax.
Waaw.
Dañ leen di suivre bitim réew
Dëgg la.
parce que fa laa jóge.
Macha allah, c'est vrai.
Dañ leen di suivre bu baax a baax a baax a baax, ndax koo ci tase rek dana ni la rafetlu nañ jotaay yi ngay am ci Sans Limites.
Dëgg la. Sans limite, c'est vrai.
Jotaay yi sax du jot gi, waaye loolu day wane ni foo xamante ni weer wi presque 2 mois benn yoon nga fay dem, wala ba moytu 3 mois géej naa fi man.
Waaye waaw, xaw nga fi géej nag.
Waaye bu ñu defee remarque boobu ba koy wax mooy ni seetaanuñ Khalifa Babacar Ndiaye, mais makkaan beeg ñi fiy toog la seen jëf sell rafet, ñu leen di seetaan te ñuy joxe information yi nga xamante ni juste lay nekk.
Ñu fiy toog, ndeysaan. Jërëjëf. Waaye ba ci barki démb Ndey Mbay ca Italie.
Waaw, ma ngoog, ma ngoog, waaw, mu ngi noonu, mun may woo moom
Waaw, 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 yaa ngi woon, waaw, di la laaj ay masala.
di laaj ay masala, mosuñu gisante, mais jotaay yii la gis woo ma laaj ma ay masala yu jëm ci wàllu sëyu doomam.
Aha, c'est vrai.
Mais foofu dinaa fi profité entre parenthèse, dafa am lu Yàlla wax, fankihuhunna bi izni ahlihinna la wax. Yàlla daf ni ki am doom joo xamante ni duggagul ci néegu sëy, bu ñu leen di ngoro, ki leen ngoro na fexe ba buy def farata na dëppoog ndigalal boroom famille ku jigéen ki.
Waaw imaam, xéewal yi moom da ngaa bokk ci ñi tax ñu koy indi. Kon nag bu ngeen ko gisee rek bàyyi leen ko xel, mën ngay dressé continuer ah sunu traiteur bi.
Ah, macha allah, macha allah, macha allah. Donc Pape Ousmane, lii lu mat a bàyyi xel la.
Ah waaw, ñi sant Mbaye ak Touré na ngeen déglu li imaam di wax, dafa am solo.
Alxuraan daf ni fankihuhunna bi izni ahlihinna.
Ah.
Boo gisee jigéen di ko labat, ndeyam ak baayam di dund, na nga am seen accord. Mais accordu ndey ak baay, Ibrahim, Yàlla mu ngi ko tënk d'abord ci accordu ndaw si. Est-ce que kenn dana sëy ku mu bëggul wala ku la bëggul? C'est pas possible. Kon ndaw si mooy am gis critères yi nga xamante ni yonent bi wax na ko ci góor, ku góor ki gis critères yi nga xamante ni yonent bi wax na ko ci jigéen, ñu ànd boole loolu wane seen cofeel ak seen mbëggeel te Yàlla tax. Kon loolu dañ koy indi exposé ko ci kanamu parents yi. Yàlla nag alerté leen jaarale ko ci yonent bi ne ida raaytum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu. Bu ngeen gisee ku ngeen nawloo diineem ak jikkoom, yokk ko wàññiwu ko. Bu ngeen gisee, c'est valable pour ku góor ki et c'est valable pour ku jigéen ki.
Góor ki kër ci jigéen.
Iza raaytum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu. Bu ngeen gisee ku ngeen nawloo diineem ak jikkoom, bu leen ñaanee soxna may leen ko. Mais léeg-léeg difficulté yi dafay am ci sëy yi, dafay am ci kër yi.
Waay
Dañuy xëy na la duma la may jabar parce que duma maye sama doom parce que yooyu nag day indi lëj-lëj wala mu indi leneen.
waay
Bu ko defee di ko éviter da ciy am solo.
waay, baax na ci. Waay, parenthèse bu am solo.
Yàlla cërale way jur bu góor ak bu jigéen, mais cër boobu nag bu ñu dem ba jël ko nag ba ko def loo xamante ni day gaañ ku jigéen ki wala day gaañ ku góor ki.
Waay, am na solo.
Bu ko defee loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax.
Waay. Aha.
Bu ngeen gisee seen doom yi bëggante, na ngeen leen maye te Yàlla tax, te ngeen accompagner leen.
Te Yàlla tax.
Waaye bañ ci seet ni mere naa yaayam, man ku góor ki wala sëyatuma ak yaayam, dama koy coincé pour naqaral yaayam.
Accompagner.
Non, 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 boobu doxul.
Waaw,
De même que ku góor ki, ñu bàyyi ci xel.
am na solo.
En résumé, loolu la parenthèse bu am solo la.
Parenthèse bu am solo boobu ak ouverture.
Bu ñu dellusee ci point bi nga wax, loolu dafay wane ni rek rupture am na.
Waaw, bu weesoo loolu, waaw, waaw.
Dafay wane ni rupture am na rek. Wax ji yëpp loolu la. Bu ñu demee bay convoqué takk der di ko enquête wala ñu koy dugal ndi ndungu siin ngir problème mu këyit wala problème lu mu mënti doon.
Waay
Mais problème këyit yi rek ngay gis ni, problème mu suuf ngay gis ni, mais lii ñëw mooy raw problème mu suuf.
imaam, yeneen koy annoncé rek lii na yow moom lu mu
Ah oui, mais kooku gaañ yi politique xam nañ ko, ñi ñuy seetaan xam nañ ko. Am na deet deet, am na paako kenn du ko jiitu ci mbaram.
loo ci xam loo ñu mën a baaxee lu uuteeg la ngeen daan wax.
Wolof loolu lay wax.
Ah, ngeen jiitu ko ci wax nag
Waaw, mooy li ma la wax rek moo tekki lépp. Paaka kenn du ko jiitu ci mbaram.
ak junju junju.
En tout cas, boo déggee discours président, dégg discours premier ministre, da nga xam ni am na loo xamante ni teg nañ ko ba pare. Mën na dal Pape Ousmane, mën na dal Ibrahim, mën na dal Fally, mën na dal Khalifa Babacar Ndiaye. Wutaluñ ko frontière wala wutaluñ ko ñu koy beral. Kooku lu mat a xam la. Lii nag daf ko wane. Nit ki daal bu nekkul ci yoon daal, nañ ko delloo ci yoon.
Te muy dëgg.
Bu ko defee, ki war a régler yoon, ki war a teg nit ñi ci yoon, bu fekk idal muallimu lam yakun adlan masharuhul adalati bi shababi da ila. Yow mi nekk di def émission bi, boo ruubee, ñun fu ñu jëm? Dañuy ruube.
Te muy dëgg.
Bu ñu ruubewul du sotti, émission bi du neex. Kon ki jiitu tegalay bool, bu jubee bool ba nekk ci suuf la. Que ça soit ngay takk der wala ngay chef de direction wala ngay ministre wala ngay lu mu mënti doon, dañ ni la ñett yii mooy cëslaayal réew mi ci régime bii. Ñett yooyu mooy lan? Jub, jubal, jubbanti. Boo ko defee doo jote kenn. Boo ko deful nag, wala taziru waziratan wizra uxra. Xam nga mooy lan?
Mooy?
Kenn mënul ji gerte ba pare récolter dugub. Pa Ousmane, sa turandoo mu ngi wax rek, ñu jàpp ne day wax di sànni ci air bi.
Waaw, ñi mu jàkkaar loolu de, loolu la ñu wax.
Waaw.
Wax ji daa mujj bari trop.
Mais Waa, li ñu fi fekk moo
dañ di wax rek, liggéeyu leen. teg ko ci ay jiiñaate yoo xam te ne daal amul firnde.
Li ñu fi fekk moo bari, te buñ nee te bu nee tekk waxu ci, tuuma day dugg. Te dañoo laaj, dafa wax di wax di wax di wax ba ñu yëkkati ko ne ko sa wax doy na, ñu jox ko ci à 54%. Kon jëfa ci des. Léegi jëf na nag, waaye jëf yi, yoon wi mu war a jaar pour sell, yoon woowu tëralaguñ ko. Kon annoncé ni lii ma jàkkaarloo tiim ko nii, am na loo xamante ni litis yaa ngi nii, lëndëm lëndëm yaa ngi nii, ñëpp dégg ko. Kay toog nag naan waxul dëgg, lëndëmul, waxul dëgg, lëndëmul, kooku jox ko àpp bu yàggul. Mooy nañu toog ba Yàlla dogal législature yi du 15e la xawma 14e.
15.
15e, ñu ne bismillahi, am nañ majorité. Ñu dem ba assemblée. Su boobaa nañu dawal un an wala ñu dawal 2 mois wala 3 mois, li mu wax gisuloo ko, su boobaa nga soog a wax. Waaye gis nañ benn compte boo xamante ni y a plus de 1000 milliards, nga ni non, c'est pas possible. Léegi c'est pas possible, wax ñu lu possible, parce que ki tiim dossier mënoo koo jaawale koo xamante ni tiimul dossier, xamu ko. Ay dégg ñu naan ay 1000 milliards, nangami tonne la, nangami tonne la, nan lay xaaj li ma ne banque yi denc ay 400 000 milliards yu kenn xamul. Président yi fi jógee ñuy woote, ñuy wane seen fortune, boo ko calculer nu muy toll, c'est des milliards.
Wax ji mooy kan la sax?
Covid bi ñaata lañ fi dajale?
1000 milliards.
Anamu ana lañ ci luubal? Ay wax rek, coow la rek.
Yi jaar ci ceeb bi, wax ji kay mooy 1000 milliards, kooku kana?
Ah déet, yaa ngi may Ibrahima wax ko ne ko mu may bëgg a dugal ah mooma.
Comme exercice transparence kay daa laaj mbir yi nu mu demee ak kan la.
Man de gëm naa ni moom.
Waaw.
Kenn du fi luubal, fii laa koy wax, ngeen jàpp ko. Kenn luubal lu fi benn ministre wala directeur de société. Luubalu fi 3 milliards te fekkul ne Macky Sall àndu ca. Loolu signé naa la ko.
3 milliards.
3 milliards, 3 milliards laa wax. Amul benn ministre bu ko fi luubal te signature Macky Sall àndu ca.
Te am na ay luubal yi toll ci 3 milliards.
Ah, ku la ni 1000 milliards, nga naan ma ay, nga naan ma milliard, 1000 milliards kan la? Ma ne la 3 milliards bu ñu ko luubalee mooy ni Macky Sall nga ci biir.
Mooy chef d'orchestre.
Kon kay fi ñu ko war a jëmale, nañ dem. Lu nekk da nga koy delloo ca ndey ja. Lu nekk da nga koy delloo ca ndey ja am.